Mbokk jullit ñi, ani yonent yi ak nit ñu baax ñi? Ma wax ne ani sëriñ su mag sax? Ani buur ya daan rëy rëylu ci àdduna? Ani borom alal ya bewoon? Ana nooskat ya ak woykat ya ak fecckat ya? Ani ñu? Kulluhum taxta turaab, ñoom ñëpp ñu ngi ci ron suuf si. Léeg-léeg ngay dox di rëy rëylu di pant ci kaw waajoo xam ne ba muy dund ñemewul woon a taxaw sax nga taxaw ci wetam, waaye mu ngi ci biir suuf ne larim, ngay jaar ci kawam di dem di ñëw te xamoo ko sax, yëgoo ko sax. Dem nañ ñoom ñëpp, bàyyi fi alal ji, bàyyi fi taalibe yi, bàyyi fi njaboot gi, bàyyi fi soxna yi, bàyyi fi doom yi, ànd ak seeni jëf. Fa ñu tëdd ñu ngi leen fay fay lañ fi defoon ci lu baax wala lu bon. Loolu mooy sunu mujj ñun ñëpp. Ñi dee la ñuy yéene ak di ko ñaan, occasion bi ñuy wutaat ñoom ñi dee mooy ñëwaat ci àdduna. Loolu Yàlla nettali nañu ko. Yow yaa ngi fi, kon profitool ci occasion boobu. Li leen yóbbu du la fi bàyyi, li leen yóbbu du la fi bàyyi. Li ngay dàq doo ko dab, te li lay dàq dana la ne nuus jàpp. Nit ñi rob la ci biir suuf, bàyyi la fa dem. Waaraatekat ba nee na: fa yaa ayuha nnaasi li yawmi rahilihi araaka an ilmawti almufarriqi laahiya, ala tactabir birrahilina ila albila wa tarkihim addunya jamian kama hiya, walam yaxrujuu illa biqutnin wa xirxatin wa ma ammaruu min manzilin dalla xaawiya, wa hum fi butuni al ardi sar'a jafaahumu sadiqun wa xillun kaana min qablu waafiya, wa anta gadan aw bacdahu fi jiwaarihim faridan waxiidan fi lmaqaabiri saawiya. Waaraatekat bi nee na: dama laa gis nga fàtte bésu tukki ba, fàtte kooku nga xam ne lu mu la fekkal ak ku mu la fekkal teqalee la ak moom yóbbu la muy dee. Dama laa gis seetlu la nga fàtte ko, moo tax ma di la laaye biir. Mu teg ci ne: xanaa waaru woo ci ñi ngay xëy di leen yóbbu di ñëwaat, nga seetlu ne ñoom lu ñu mënoon a am bàyyi nañ ko fii ci àdduna dem te del siwaatuñu, kenn xamul ci lu nu ne. Xanaa ñooñu waaruñu la? Mu ne xanaa bàyyi woo xel ne ñooñu bi ñuy génn ci àdduna ak nu seen garaat toll, ak nu seen dayo toll, ak nu seen alal toll, ak nu seen xam-xam toll, yóbbuwuñu bi ñuy dem lu dul piis bi gën a ñàkk valeur ci àdduna muy perkal ak ay wëttiin yu ñu leen ñuuxal ci seeni gémmiñ ak seeni pax. Li ci des yëpp fi lañ ko bàyyi. Mu ne wa ma ammaru min manzilin galla xaawiya. Place yañ doon wéttali ñoom, place yooyu wéet na, du ñoom ñoo fay toogati, du ñoom ñoo fay waxtaanati, du ñoom la kenn di wéttalikooti, dem nañ. Mu ne wahum fi butunil ardi, ñi ngi ci biir suuf. Saraa ñu ne lariim jafaahumu, fàtte na leen, sadiqun wa xillun, xarit ak àndandoo boo xam ne daana wéttalikonteeg ñoom, fàtte na leen, ñoo del siwaat ci ay mbiru àddunaam. Mu ne wa anta gadan aw baadahu fi jiwaarihim, yow tey lay doon wala suba di nga dem dëkkeeg ñooñu de. Mbokk yi, barzaq xumb na, ñi dem bari nañ te kenn delsiwul, te doo dégg seen coow mukk nag.
Te kenn ku nekk yaa ngi dajeeg la nga defoon ci lu baax ak lu bon. Bàmmeel moom day nekk dër ci dëru aljanna, di fa kër ci këru aljanna, wala mu ŋaang nekk pax ci paxum safara. Sa bàmmeel, ban bàmmeel la ciy doon? Kañ ngay dee? Fooy deewe? Nooy deewe? Li nekk ci sunu kanam bari na. Tey wala suba, li gën a rëy lii fekk nit fii ci àdduna, li gën a raglu lii dal nit fii ci àdduna mooy dee, te kenn xamul sa bis kañ la. Fa anta gadan aw baadahu fii jiwaarihi, di nga dëkki jéeg ñoom. Loo bari woon bari mbooloo, loo bari woon bari ay taalibe, loo bari woon bari ay surgaa ki dak, faridan, yow kett la ñuy suul ci sa bàmmeel. Doo fa mos a jóge, foofa ngay des di dajeeg la nga liggéeyoon ci lu baax wala lu bon. Mbokk jullit ñi, àdduna ngoog, at mu bees maa ngoog ak li ci jullit war a jële. Ñu ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam, Yàlla na bu ñu àdduna nax, Yàlla na bu ñu àdduna wor, Yàlla na bu ñu àdduna jay, Yàlla na bu ñu àdduna fàtteloo fa ñu jóge, Yàlla na bu ñu àdduna fàtteloo li ñu fi andi, Yàlla na bu ñu àdduna fàtteloo sunu guddi gu njëkk ci bàmmeel, Yàlla na bu ñu àdduna fàtteloo njéggim siraat, Yàlla na bu ñu àdduna fàtteloo sawara, Yàlla na bu ñu àdduna jay ba mooy loo ñu Yàlla sunu boroom. Yàlla nañu Yàlla musal ci fiiru àdduna ak mbaalu àdduna ak mbaalu seytaane. Allahuma ahyina muslimin wa amitna muslimin واحشرنا اللهم مع النبيين والصالحين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.